Mbokk yi, su ngeen bëggee di jot mboolem vidéo yi am ci Ngaabu Xam-Xam TV, da ngeen di abonné. Bu leen fàttee la notification bi ngir ngeen di am mboolem vidéo yi am ci Ngaabu Xam-Xam TV.
Auzu billah, bismillah, inna waliyallah, wa ma tawfiqi illa billah. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki Ngaabu Xam-Xam TV, maa ngi leen di nuyu, di leen siyaare. Mbooleem ñi nga xam ne ñu ngi ñuy toppe fii ci Ngaabu Xam-Xam TV, ñi nga xam ne it ñu ngi ñuy bàyyi xel ci Alhimma, ñoo ngi leen nuyu yéen ñëpp, di leen siyaare te di leen ndokkeel. Di wax na rek kuy gan ci page bi ngeen abonné tey like vidéo yi, muy baaraam bi jëm kaw, tey partage vidéo yi, dana ci am solo lool. Mbokk yi, tey la talaata, jamono bii ñuy waxee di addu di doon la 7, di 6 fanit ci weeru rajab. Mbokk yi, tey nag ñu fas yéene waxtaan rek ci lu ñeel jëm ci Sahel bi, waaye ñeel ci continent Afrique bi rek laay wax, waaye léeg-léeg it mën naa am ñu génn tuuti rek continent Afrique bi, waaye la koy waral mooy la ñuy wax mooy dem ba génn ko. Mbokk yi, ku ne gis na xew-xew yi nga xam ne depuis ci mois bi ñu génn, muy décembre bi ba léegi, mi ngi xew di am fii ci Afrique, muy ci Mali, muy Burkina, muy Niger, muy Soudan, dem ba laaj côté, laal côté Éthiopie, waaye laal côté fi nga xam ne mooy réew moomu nga xam ne mooy Somalie. Mbokk yi, ñu ñëw ci sunu dëkkandoo yi nga xam ne ñooy Mali. La fay xew doon lu doy doy waar, te terroriste yi di ko def, ànd kook seen njiit di Ahmad Koufa, moom mi nga xam ne bokk na ci ñi nga xam ne terroriste yu bari moo leen jiite foofu ci Mali, ba attaques yu bari ñu koy amal, ba am na attaques yu ñaaw yoo xam ne amal nañ ko ba lakk fa sax ay kaamil alquran, muy mbir yoo xam ne jéggi na doyo lool ci koo xam ne nee na diine lay xeexal. Loolu day wane ne maanaam ñoom diine ñoru leen, ci banditisme gu metti ci lañ nekk, di terroriser nit ñi, xañ leen jàmm, rawatina dëkk dëkkaan yi nga xam ne dañoo nekk ci côté frontière bi. Waaye foofu it dafa doon lu yéeme, muy Mali. Mali dafa doon réew mu yaatu, doon réew moo xam ne frontière na ak Mauritanie, frontière na ak Sénégal, frontière na ak Côte d'Ivoire, waaye frontière na ak Algérie, te li mu frontière ak Algérie dafa bëri lool. Waaye doon réew moo xam ne réew mu yaatu la, ak yeneen réew yoo xam ne sax frontière na ak ñoom ci côté Burkina bi ak Niger bi. Muy taxawaay yu am solo yoo xam ne it seeni njiit ñu ngi ko taxaw, rawatina seen njiit li di Assimi, général wala nga ne colonel Assimi Goïta, doon koo xam ne ku jàmbaare la ci taxawaayam ci Mali, fa mu fekkoon Mali ak fi mu ko jëlee ak fi mu ko tàmbali di yóbbu. Ndax Mali dafa am solo ngeen bàyyi xel ne, mbokk yi, bi nga xam ne civil yi ñoo fa nekk doon ko jiite, boobu la gënoon a tar, boobu la terroriste yi gënoon a xabtalu dox ci li nga xam ne mooy malien yi, ba nangu côté Gao bi, côté Kidal, yooyu yëpp dañ ko nangu woon. Mu doon zone yoo xam ne dafa mujjoon doon zone danger ci ñi nga xam ne mooy arme Mali, waaye doonoon foo xam ne daanaka xaajoon nañ réew mi ñaar ba noppi. Te jamono boobu ñi nga xam ne muy ministre yi newoon nañ fa ak ñeneen, ak soldats yi France yi yu bëree bëri ci ay soldats ña nga fa woon, ak waa ONU ñu bëri ña nga fa woon, waaye taxutoon ñu mën a régler li nga xam ne mi ngi doon xew Mali, muy terroriste bu metti bi nga xam ne am na fa. Waaye ba mu fa nekkee it ba xañ ñu bëri jàmm, ba tax Mali ay élection mënu fa am, ndax li ko sabab mooy am réewum lëm boo bëggee organiser, jamono boobu IBK moo fa newoon, boo bëggee organiser ay élection dana am ñoo xam ne it ay Maliens lañ dëkk biir Mali, nga xañ leen seen àq, ndax ñoom du ñu am accès ba mën a wote, ndax foofa kenn ñi ma fa woon a dugg, te léeg-léeg arme français bi daawul nangu ku yegg kii daal. Ba tax na loolu bokk na ci Assimi Goïta am loo xam ne waxoon na ko ne ñoom saa yun songee seen kii yi nga xam ne fa la ñuy wala denc arme, duñ fa fekk lu dul ay grenade. Nga xam ne kon dem nañ ba arme Mali pour ñu am yenn arme lourd yi mën a face ak terroristes yi yombatutoon. Te gis ngeen terroristes yi, benn waay boo xam ne mi ngi duggoon ci seen biir, ñu yor arme yi garaaw, mu photo ak ñoom, te waajooju dem nañ ba gis ko mu taxaw ak président Macron, photo wu ak moom. Nga xam ne kon loolu dafa am signal boo xam ne daf koy signal ci yow mii borom xel tey jëfandikoo sam xel. Da ngay gis ne kon loolu lu luus la, loo xam ne lu doy doy waar la, mu bir ne la kon lii nii xam nga ne kon Occident yi ñoo nekk ci ginnaaw, rawatina France. Kon loxoom impliqué woon na ci lool ci li doon xew foofu nga xam ne mooy Kidal, Ba ci Gao, nga xam ne Mali kon la fa newoon doyoon na waar lool. Attaque yu métti méttee métti doon fa am, ñuy attaqué soldats yi, di leen rey, di leen rey, ba mujj gi bëri na population Mali ñoo xam ne nangootuñoo dem arme, ndax dañoo jàpp ne dem arme moom mooy gasal seen bopp bàmmeel. Ba kenn sawaratutoon ci dem ci arme, kenn amatutoon xeemee mu dem arme, ndax jàppoon nañ dem ba xam ne arme daal xool leen bët boo xam ne mooy ñoom duñu dara. Loolu nag bokk na ci li poussé Assimi Goïta ngir bëgg ñu xam ne Mali république la bu am solo ci àdduna bi, rawatina ci Afrique, doon république boo xam ne bu ñu war a bàyyi xel la, bu ñu war a jox bopp la, te loolu doomu Mali yi ñoom ñëpp ñoom ñoo ci war a taxaw. Loolu nag boo demee ci côté ñi nga xam ne ñooy terroristes yi ak ñi leen jiite woon, muy Abu Ubayda, kooko xaw ma Abu Ubayda la, xaw ma Abu, xaw ma nan lañ koy waxati, damaa fàtte tur sax, ma naan Abu Ubayda, am na nu mu tudde woon boppam daal. Te nga xam ne arme Mali bi muy Fama ñoo ko rey ci jamono yële ci ginnaaw. Xam naa maa ngi jéglu ci tur woowu ma juum noonu wax ko, Abu Ubayda bu bande de Gaza bokkut ak kii ma jubloo wax. Waaw, muy Abo nanga moomu daal ñu reyoon. Te ku ne xam na ne ñoom français yi, ñoom américains yi, jéem nañ ci moom ba sonn, ba tegoon ci xaalis bu takku ci seen taabal ne ku ko rey ñu jox la ko. Te loolu Fama ñoo ko mujjee réaliser, amal opération yooyu ba faat ko. Waaye ñoom Fama moom bi ñu amal opération yi noonu, fekk na boobu Assimi Goïta jël na réew mi, mooy ci 2021, ba jële fa ñi nga xam ne ñooy arme française, ba lëkkaloog ñi nga xam ne ñooy russe, ànd ak Wagner, ñu àndandoo liggéey liggéey am solo. Donte ne it booy xeex ak ñi nga xeexal loo leen ëpp doole, da ngay rey ci ñoom, ñi rey ci yow, ba baa ngay am ndam, ndax loolu la guerre baaxoo, loolu la xeex baaxoo. Te terroriste doon na loo xam ne lu jafee xeexal la, ndax koo xam ne mën na new sol yére nekk ci sa biir di doxanteeg yow, jekki-jekki dem ba xam fu mu la war a jaar, mu dem solu ñëw na la teel rey. Loolu dafa doon lu garaaw, moo tax loolu doon terroriste, ndax fekk nit ki ci biiram ne ci moom di dox di jënd ak a jaay ne ci biir ba jàpp ne yow kii yow benn civil nga bu normal, ndekete yow am na loo làmboo, kooku dafay xaw a jafee xeexal. Bi loolu amee nag ci lañ taxaw ñoom seeni taxawaay. Kon xew-xew yi nga xam ne bëgg nañ cee ñëw, muy enlevé bi ñu defoon ci xalif bi, muy Thierno Ahmadou Hadi Tall, yàlla na Yàlla gën a wéral, mu doon lu doy doy waar. Loolu nag dafa mel ne ñoom it mujjoon nañ am ay information avant yii di xew di am, ndax jamono boobu ku ne xam na ne lu demee ne Mauritanie dafa frontière ak Mali. Diggante Mauritanie ak Mali am na ay jàppante yoo xam ne yu sew sewaan yu amoon seen diggante, ba ñu bëri jàppoon ne boo xefee guerre mën na am seen diggante. Mais Assimi Goïta dafa doon koo xam ne góor gu dëgër la, te it ku xam état la, te it ku xam ni muy doxale la, te it nag ku mën a jolege la nag. Waaw, ndax nit it lu mën a xew dee ko waxal li ne ci moom, mooy Assimi Goïta ku mën a jolege la. Waaye nag li ñuy wax naan militaire mënut dialogue, militaire dafay naqari der, militaire nangam, loolu moom xam naa ne bu dee tar na it tarul lool ci wàllu dialogue, ndaxte bi mu xamee ba boole ceeg ndimbal loo xam ne Wagner jàppale nañ ko ak ay renseignements généraux yu am solo, muy la fa xewoon seen diggante ak Alassane Ouattara ci déstabiliser bi ñu bëggoon def seen réew ma, ba la fa xewoon ñu jàppoon ñooñu ñëpp ñëwoon ca seen réew ma, ak la fa xew ak dox dox giñ ci dox tànk jàmm ba tax lépp mu jékki ak génn gi ñu génn CEDEAO, day mbir yu gudd gudd yoo xam ne yàgg nañ di ci wax. Waaye bu ñu wàccee nga gis li xew ci seen diggante ak Mauritanie, ndax am na dëkk boo xam ne ci frontière Mali Mauritanie la ne woon. Loolu Mauritaniens yi boole woon nañ ko ci seen biir ba defoon ko doon ko contrôler, te loolu Mali moo ko moom, ci Mali la bokk. Yooyu nag bi mu demee ba nga xamee ne indi na ay jafe-jafe, ndax gis nañ ne diggante Mali Mauritanie terroriste yi tàmbali nañ leen a sonal, te français yi luñ mën ci sabotage ñu ngi koy def. Jamono boobu Assimi Goïta génnoon na, moo ki nga xam ne moo jiite woon arme bi, xamal ne bépp mercenaire boo xam ne tabbi nga ci seen biirum réew ngir déstabiliser seen réew, buñ la jàppee amul moral amul dara, dañ lay rey. Bañ koy wax it fi ñu ko jaare mooy booba gisoon nañ ne am na ay pexe yoo xam ne ñu ngi ko doon pexe, doon indi ay mercenaires di ko jaare ci côté Mauritanie bi ngir mu ñëw biir Mali. Ba réew mi nga xam ne mooy Ukraine, ñoom it ñëwoon nañ impliqué wu ci li nga xam ne moo xew biir Mali, ñëw ne dañuy jàppale terroriste yi. Te ku ne xam ne jamono boobu noonu diggante Mali ak Algérie amoon na ay jafe-jafe, bañ jàppoon ne sax guerre mën na xew seen diggante. Waaye jamono boobu it jafe-jafe amoon na diggante Mauritanie ak Mali, ba ñu jàppoon ne moom it guerre dana am seen diggante. Li ko waral lépp nag mooy Mauritanie dafa jël ci territoire boo xam ne territoire Mali la, te Mali def ne ko day nangu li nga xam ne moom moo ko moom, daf koy jël.
Waaye jamono boobu Mauritaniens yi génnoon nañ bay def ay exercice militaire yoo xam ne ay tàggatu militaire yoo xam ne doon nañ ko def. Te ku ne xam na ne jamono boobu ñu ngi doon xaan OTAN dafa bëgg base Mauritanie, te ñi ngi wax sax est-ce que sax amuñu ko fa ba noppi. Loolu ay jamono waxoon nañ ci. Waaye ak yooyu noonu nga xam ne xew na ci seen diggante ñoom ñaar, ba tax ñii di waa FAMA dugg fa ba jël li nga xam ne dëkk yooyu nekkoon ci frontière Mali te jege Mauritanie, te Mauritaniens yi bëggoon ko annexé ci seen bopp. Maliens yi jamono booba xam nañ ne li dem Kidal dem Gao jafe na jafe goo xam ne ngir ñu lijjanti feneen du yomb. Moo tax bi ñu demee ba régler problème mu Kidal ba delloo siwaat ko, jële fa terroriste yi, ba yooyu nga xam ne mooy ay kii yoo xam ne defoon nañ ko fa ay tunnel, ñu dem ba récupérer yooyu yëpp. Waaye ak fi nga xam ne mooy Gao, récupérer lépp ba dàq terroriste yi ba dem ci frontière u Algérie bi, ba ñenn ñi daw dugg sax biir Algérie, ba jotoon nañoo laalante sax ngir ne Algériens yi daf ne ñii kat dañoo dugg ci seen biir suuf, te loolu du yoon, waruñu ko mën a def. Loolu nag moo indi woon jafe-jafe seen diggante Algérie ak ñi nga xam ne ñooy Mali. Loolu dana ci ñëwaat ci kanam ñi. Waaye loolu bi mu amee it, ñoom fii nga xam ne mooy diggante Mali ak Mauritanie, ginnaaw bi Maliens yi dikkee ba jël li nga xam ne ñoom ñoo ko moomoon, ginnaaw bi nag ci la jàmm mujj dox seen diggante ak Mauritanie, bañ joxante woon loxo, ba da ngay gis ne arme malien yi dañoo taxawee ne di contrôler, arme mauritanien bi taxaw ne di contrôler seen frontière, ndax boobu bëggul lii nga xam ne mooy terroriste yi dugg si biir Mauritanie. Ba tax na loolu it bi ay jaxasoo amaatee ci seen biir, dem nañ ba Mali nag daal di yëkkati benn géographie boo xam ne biñ ko génnee, Mali day dem ba am accès ci géej gi, te loolu genn wàll gépp ci biir Mauritanie la bokk. Nga xam ne kon diggante Mauritanie, Sénégal, Mauritanie dootuñu frontière, waaye Sénégal Mali lay frontière, nga jéggi biir Mali doogu dugg Mauritanie. Ngir lan? Boobu li nga xam ne amoon na fi ci état bi nga xam ne moo ne woon Sénégal te daanu, mooy état bi nga xam ne moom la Macky Sall jiite woon te daanu ci 2024 bi. Lii may wax nag mi ngi xewoon ci année 2024, 2023, 2024 bi. Yooyu noonu amee, ñoom dañ ne Mali amoon na géej, Sénégal ñoo dox seen diggante géej gi, te la waral jafe-jafe yooyu am muy embargo bi ñu doon defoon ba tax ñu mujjee génn ci CEDEAO. Yooyu doonoon ay jafe-jafe yu méttee méttee métti, waaye nag Sénégal yëgoon na ko, ndax dem na ba camion yi nga xam ne ñoo daan jóge Sénégal di dem Mali dafa mujjoon metti, ba mujj gi Maliens yi fan la seen marchandise daan mujj jóge, dañ koy jëli jee Bénin, jaar Bénin, jóge fa ñëw Burkina, côté Niger bi noonu, Niger ñëw Mali, mu doon yoon bu gudd, wala sax léeg-léeg ñu jëli jee ko côté Guinée, mu doon yoon bu gudd boo xam ne metti woon na lool ci ñi nga xam ne mooy Maliens yi. Waaye Mali it xam na ne loolu kon jëmul kër, moo tax moom mu mujjoon accédé ne moom daal lu mën a xew te mën a am mooy dana jéem a fexe nu mu amee accès ci fii nga xam ne mooy géej gi. Waaye daf fekk ne maanaam nit bu jëlee ci yow tuuti nga di ko jël muy bañ, nga far ne bàyyi fa loola, ne ko léegi nag damay far jël loo xam ne sax daanaka ëpp nam réew, ndax Mali li mu waxoon ne da koy jël ci diggante Mauritanie Sénégal, loolu bu ko jëlee loolu moom day mën a ñett te sax Sénégal, ndax yaatu gu mu yaatu. Waaye loolu bi mu amee it moo tax Mauritanie ñoom it xaw a deltuwaat gannaaw ca la nga xam ne bëggoon nañ koo jël ci suufu Mali, ñu mujjee ko bàyyi. Loolu nag tax na ak jàmm mujj xaw a amaat seen diggante ak levée bi nga xam ne levé nañ ko embargo bi ñu leen tegoon, maanaam te loolu lépp jaare woon ko ci état bi nga xam ne moo fi jaaroon. Waaye loolu état ba, état Macky Sall moo ko defoon, muy président Macky Sall moo ko defoon. Waaye sénégalais yi, muy ñun ñii ñëpp ànduñu ci woon. Ñun ñi xam li xew ci diggante bi, di ko xool, di contrôler suñu diggante ñun ak suñu mbokki réew yi, di tase ñoom ci réseaux sociaux yi, kenn àndu ci woon. Waaye ginnaaw bi loolu tax na ñu mujjee koo yëkkati. Jafe-jafe yooyu nag ba mu amee mooy Mali xam na ne am na mercenaires yoo xam ne bëgg nañ ñu dugg si ci biir Mali ngir déstabiliser réew ma, te ci frontière Mauritanie boobu lañ gën a yaakaar ne fa lay mën a jaare, ndax buñ génnee Europe jéggi géej gi, buñ dugg see Maroc, Mauritanie, dugg am accès ci biir Mali, te Maliens yi bàyyi woon nañ xel loolu, ci lañ leen araftu woon. Loolu doonoon année 2023, 2024. Ginnaaw bi nag loolu tax na ñoom ñu xaw cee génnewaat seeni loxo ba lañ doon programme yëpp ñu mujjoon ko ba mu des nag léegi kon seen diggante ak Algérie. Te tey jii bu ngeen gisee kii nga xam ne mooy xalif bi, mi ngi nekk ci côté frontière yi, ndax xaw na jege Mauritanie fi mu côté bi mu nekkee ci côté Mauritanie la jàpp Sénégal, jàpp comme ci réew yooyu diggante dig digal boobu noonu, jàpp ci côté Dama ko teewlootu dëgg dëgg daal. Waaye ci côté Mauritanie bi ak Mali, daanaka ci côté frontière yooyu noonu, foofu noonu fi la côté boobu noonu fi lañ dëkkee, fi lañ ko jàppee woon. Nga xam ne kon ñoom suñuy dàq terroriste yi, benn ñu daw dugg biir Mauritanie wala ñu daw dugg fee nga xam ne mooy Algérie. Mais xam nañ ne buñ duggee Mauritanie it, FAMa dana leen mën a récupérer ñoom ñëpp, ndax Mauritanie côté boobu désert la, te désert bi fii ak yaa ngi ciy daw pour ñu jàppale dafa yomb. Moo tax li ci ëpp buñ jugee côté bii nga xam ne mooy Algérie, li ci ëpp fa la ñu jëm, ndax Algérie ak Mali déggoo ak jàppoo gi war a am seen diggante dëgg-dëgg des na. Li ko waral mooy am na ay ressources naturelles yoo xam ne ci suufu Mali la bokk, te Algérie da ci bëggoon a teg loxo. Te jamono boobu sax wax ñu ngi wax sax ne doon nañ ko exploité ngir lan? Jamono boobu ñoom arme Mali bi amul woon accès foofu noonu, ndax la ko sabab mooy Kidal, terroristes yi ñu ngi fa, dox nañ bala ñoo génn Kidal bay dem ci fe fi nga xam ne fa lañ leen songe woon cong mu metti ma, ba rey fa Wagner yu bëri, rey fi soldaaru malien yu bëri ci at mi ñu génn. Laataa ñuy mën a am accès foofu, faaw ñu raxas Kidal ba mu set, te loolu bu amul duñ mën a yegg fee. Moo tax nag biñ leen attaqué foofu noonu, rey ci ñoom lu bëri. Ginnaaw bi arme malien yi dañoo jóg ñoom it ci seenu njàmbarte, muy waa FAMa, def njàmbarte gu mat sëkk, dàq terroriste yi, deltoo leen ginnaaw ba ñenn ñi daw dugg biir Algérie. Mais bi ñu duggee biir Algérie it, ñoom dañoo continuer fekk leen ci frontière bi ba jot faa xeex ak ñoom, ba jot faa rey sax ñenn nat ci ñi nga xam ne ci terroriste yi lañ bokk. Loolu nag algériens yi jàppe nañ ne maliens yi dañoo xotti seen warma, mais nag fekk na jubluwuñ ci loolu. Ñoom biñ demee ba jafe-jafe am seen diggante nag, loolu Algérie moom li mu bëgg rek mooy nu mu fexe ba loolu mu annexé ko ci suufam, te maliens yi it ñoom d'accord nanguwul loolu, te loolu moom seen bakkan du ko fekke. Jafe-jafe yooyu nag moo am ci diggante Algérie ak ñi nga xam ne mooy Mali. Ba tax na maanaam jafe-jafe yi nga xam ne am na ci diggante Algérie ak Mali, lu mel noonu moo ko sabab, ba am na sax ñuy joxoñ baaraamu tuuma ci ñenn ñi di xaw a njort ne est-ce que lii di xew Mali loxob Algérie newul ci suuf. Waaye loolu nag wallaahu axlam, Yàlla rek a xam, ak xëy na lu jamono gën a dox, bu dee am na lu ci lënt xëy na danañ ko xamee. Waaye bu ñu dellusiwaatee fii nga xam ne mooy diggante ci ba tey ci Mali, nga xam ne ñoom Maliens yi dañoo taxaw taxawaay bu mat sëkk ci rek lu mën a xew, te maanaam mooy fas yéene contrôler waat mboolem seen territoire, mooy territoire malien bi, noonu ko mën a fexe ba tegaat ci seen loxo. Te xam nañ ne loolu pour ñu def ko mooy faaw ñoom ñu joxante loxo. Ñoom nag dem nañ ba gis ne tey jii ñii nga xam ne ñoo leen war a taxaw jàppale leen, dañ leen a wonoon ginnaaw ba ñuy dund ay jafe-jafe. Kon luñ dem ba jafe-jafe yooyu tàmbalee teggeeku, ñuy joxante waat loxo, duñ ko nangoo, muy côté CEDEAO. Te ku ne xam ne man moom li ma gëm mooy CEDEAO, comme que àdduna bépp a ngi booloo def ay kuréel, lu mën a xew te maanaam muy diggante Mali, Sénégal, Burkina, Niger, ñëpp dañoo war a xool rek loo xam ne mooy gën a doxal Sahel bi, ñu jàppoo ci loolu. Te loolu mooy mbooloo mooy doole, li union fait la force, ndax mbooloo mooy doole. Ñoom lu mën a xew te maanaam rek dellusiwaat CEDEAO, ñu xool li nga xam ne baaxul ñu dind ko, te xool li baax ñu fas yéene nañ ko doxe. Loolu mooy li gën ci ñoom, mooy li gën ci mbooleem réew yi nga xam ne muy 15 pays yépp, loolu moo gën ci ñoom. Ndax lu kenn man ñaar ko dàq, lu ñaar man ñett ko dàq, te lu mbooloo bokk nag fu ñu bëgg mu yegg fa dana fa yegg. Kon loolu war nañ koo bàyyi xel ñoom it, ñi nga xam ne ñoom ñoo jiite mbooleem état Sahel yi, ñoom ñetti réew yooyu, muy Niger, muy Mali, muy Burkina, nañ bàyyi xel loolu. Te loolu it ñoom ñëpp ñoo ciy gagné, ñëpp ciy tanawu, te loolu rek mooy tawféex. Ndaxte réew intérêt la am, waaye nag boo demee ba gis na say intérêt menacé wu na, xëy na mën nga wax li la metti, mais bu ñu demee ba trouver solution ci lépp rek, lay gën mooy ñu àndandoowaat, boole li war a ànd lépp mu ànd mel na mu war a mel, ndax loolu dafay doon lu am solo. Ba tey bu ñu desee ci jëf ji nga xam ne nag am na, muy xalif bi enlevé boo xam ne defoon nañ ko ci alxamis ba ñu génn, muy ci décembre bi, ci lañ ko defoon benn enlèvement, jàpp ko yóbbu ko, ñu xool xool gisuñu ci moom benn information, amuñu ko ci moom. Ginnaaw bi ci lañ dem ba gis na nag ki nga xam ne mooy Ahmadou Koufa. Ahmadou Koufa ci la mujjee génn moom, def déclaration ci ay audio yoo xam ne génne na ko, xamal ne ñoom ñoo jàpp xalif bi, ñoom ñoo ko jàpp. Te li tax ñu jàpp ko mooy xalif bi da doon koo xam ne dafa tafu ci état bi, tafu ci ñi nga xam ne ñoom jàpp nañ leen ay noon, jàpp nañ ne ñoom waruñoo nekk Mali, muy état Mali bi fa nekk, mooy Assimi Goïta ak mboolem militaire yi. Dafa dem ànd ak ñoom wàññar biku ak i taalibeem di xeex, di leen xeex ñoom terroristes yi. Ñu ne ñoom loolu moo leen métti, ba tax na ñu mujj joxe ndigal ne nañ jàpp xalif bi. Ginnaaw bi nga xamee ne jàpp nañ ko, yóbbu ko ci njàmbarte goo xam ne waa FAMa def nañ ko, Di xool ak ñi leen di jàppale ñëpp ak ci wàllu renseignement généraux, ci lañ dox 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 ba xam ne ñii kat ñi ngi gën a impliqué wu ci côté frontière bi. Ci lañ leen attaqué. Ginnaaw bu ñu leen attaqué nag, attaques yu méttee métti yoo xam ne attaqué nañ leen ko, ba ku ne xam ne ni ci njëlbeenu janvier bii ñu nekk, ci côté njëlbeenu janvier bi rek bii ñu nekk, ci lañ def benn attaque bu metti ba jàpp sax ki nga xam ne moo jiite woon, bokk na ci chef terroriste yi gën a mag ci Afrique. Te ñooñu bokk ci waa Daesh, loolu lañ wax. Te ñoom biñ ko jàppee, muy kooku nag moom moo tudd Ahmadou Wuldu Irkahil. Ahmadou Wuldu Irkahil moom biñ ko jàppee, moom jàppuñu ko moom, waaye am na ñeneen ñu ko jàppandooloon. Waaye bi ñu leen jàppee nag, ñoom ba tey jii waa FAMa ñi ngi def benn enquête bu yéeme jëmee ko ci ñoom. Te enquête boobu noonu dana feeñal lu bëree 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 bëri ci seen diggante ñoom ñi nga xam ne ñoom ñooy état terroriste bi nga xam ne ñoom terroriste yi nga xam ne ñi ngi nekk foofu di Mali. Waaye moom nga xam ne nag mooy Ahmed Koufa mi joxe woon ndigal ne nan enlevé xalif bi, moom Ahmed Koufa moomu nag dafa menacé, te menacé yooyu noonu yemalewu ko ci Mali, waaye daanaka rek dafa dem sax bay wax ne mi ngi woo mboolem xeetu pël bu nekk ci àdduna bi, mboolem xeetu pël bu nekk ci àdduna bi. Ci la appliqué ne mboolem pël yi nekk Mali, yi nekk Niger, yi nekk Burkina, yi nekk Sénégal, yi nekk Guinée, ñoom ak Nigéria, ñoom ñëpp nañu àndandoo ba ci Bénin, ñoom ñëpp nañu àndandoo def wenn say ñëw fekk si leen Mali ngir xeex la leen. Loolu nag doon wax ju ñaaw, doon jëf ju ñaaw joo xam ne moom Ahmadou Koufa mi ngi koy wax. Loolu nag day wane affaire banditisme goo xam ne moom Ahmed Koufa mi ngi koy wax. Te su waxee ne dañoo bëgg ñoom pël yépp, képp kuy làkk pël fekk leen foofu, ba noppi xalif bi nga xam ne mbooleem pël yu bari moom mooy seen sëriñ di seen kilifa, ñu jàpp ko téye. Kon loolu day jàngat bu am solo boo xam ne ñoom pël yooyu muy wax war nañ cee def ab jàngat. Xam ne kon ni nga koy jàngate rek muy Ahmed Koufa day mel ne benn waay boo xam ne daal tekkiwu dara, ñu bokk ci xeet bëgg a tilimal xeet woowu. Moom Ahmed Koufa noonu la bëgg a taxawee. Te ñoom pël yi nit ñu baax a ci nekk ci ñoom, ñu sell, ñoo xam ne alxuraan rek leen yor. Te boo demee fu mel ne bu dee Sénégal, boo demee fu mel ne Fuuta, ay sang lañ ñoom, jàng, jàngale, liggéey, jaamu Yàlla la ñu xam. Te boo demee ci réew yi, boo demee ci bu dee biir Sénégal, fu ci bëri boo demee ñoom dañ fa ne di daan seen doole, di liggéey ci gën gaa rafetalu liggéey, ba noppi doon ñu fonk diine, mais du niti fitna. Kon moom bu dee nitu fitna la ak ñàkk xam fu muy teg tànkam ba tax mu bëgg a impliqué wu mel ne maanaam kon mboolem pël yi dañoo doon niti fitna, loolu jamais de la vie, loolu amut. Moom Ahmed Koufa mi moo doon nit koo xam ne ak dëgg ñoru ko, lu baax ñoru ko, te moom mi woote wu ci diine dese naa dégg dëgg dëgg diine. Ndax boo demee ci attey sarixa yi da ngay xam ne lii muy def moom ci mbanditisme la tegu, waaye teguwut ci koo xam ne dafa doon patriote, doon ko bëgg réewam. Ndax alayhi salaatu wasalaam dafa wax ne daf ul watan minal iman, daf ul watan minal iman, défendre sa couleuru réew ci jaamu Yàlla la bokk. Yow naka nga mën a ne yow da ngay dox ci alquran ak sunna, da ngay jihaad jëm ci diine, ba noppi waññar bi ko encore yow nga jóg ngir yow say doomi réew nga di leen faat, say doomi réew nga di leen teg fitna, say doomi réew nga waññar bi ko di leen faat, gën gaa ñaawlu faat, ñu doon gor yi set wecc nga di leen jël di leen jaam. Ku def li nga bëgg nga bàkku ma dem, ku deful li nga bëgg nga attaqué ko ne samam noonu la ngir faagaagal ko. Kon loolu du diine. Bu neen ba ci tegu it, bu dee yow mi nga xam ne da nga doon nit koo xam ne da ngay citoyen lambda bu nekk ci sa biir réew, loolu it ba alayhi salaatu wasalaam it wax na ci daf on nafsu minal iman, défendre sa bakkan ci jaamu Yàlla la bokk. Kon loolu muy ay mbir mbiraan yu bari yoo xam ne bari na ñoo xam ne dañuy woote woo jëm ci diine te des nañoo dégg diine. Da ngay gis koo xam ne dafa toll ci daxwa, yow miy def daxwa waroo jëfandikoo ak teeŋ, da nga war a jëfandikoo ak nooy, na ko suñ boroom waxe woon yonent Yàlla Muusa ba muy songu de astaxfirullah, ba muy dem ci Firawna. Te Firawna nit munta bona bon ba yées Firawna, nit munta am nguur ba paase Firawna, te teewut suñ boroom daf ko wax moom yonent Yàlla Muusa, nit munta kawe ba gën a kawe yonent Yàlla Muusa, ndax ci ulul xasmi la bokk, waaye def na ko na nga jëfandikoo ak nooy. Waaye da ngay gis kuy def daxwa di jëfandikoo ak teeŋ, te teeŋ ki ne day jihaad moo ko war a jëfandikoo, waaye kii jihaad ana ci lan lay jihaad? Kon loolu ay mbiri diina la yu xóot a xóot yoo xam ne buñ ci duggee sax mën na jël leeral gin jubloo leeral. Kon loolu nañ ko bàyyi xel ne Ahmed Koufa daal, man moom sama gis-gis mooy benn waay la rek boo xam ne dafa ñëw bëgg a yàq aw xeet woo xam ne xeet wu baax lañ, xeet wu noobal lañ, xeet woo xam ne xeet wu tegu lañ, wuy dimbale tey dimbalante, tey doon xeet woo xam ne ñuy dund diina lañ. Waaw, muy mboolem ahlu pulaar, te ñoom nit ñu gëm diina lañ.
Kon nag moom bu dikkee bëgg a wootee noonu, mooy kon lañ doon tuumaal Occident yi, ne Occident yi ñi ngi programmé loo xam ne liñ bëgg mooy dajale mboolem pël yépp, nga xam ne daanaka mat nañ 50 millions d'habitants ci àdduna bi, ñu dajale leen, def leen ñu doon benn état, ngir lan? Man koo xeexe mboolem kun bëgg a xeex. Kon moom Ahmadou Koufa mi day bëgg a taxaw doxee noonu, te bu boobaa loolu it day doon lu ñaaw, ndaxte lii mu nekke, mbooleem réew moo mën a dem, ña fa doon ay pël ñi ci ëpp, boo xaajoon, boo jëloon pële la ci ëpp nga xaaj leen, bu dee 100 lañ, boo xoolee ñett fay ànd ak moom wala juróom ñoo ànd ci lii mu wax, ña ci des ñëpp ànd ñoo moom ci loolu. Kon nag waruñoo fekk koo xam ne minorité la, ñu bëgg koo jox ne moom lii mu wax mooy li wér, ba bëgg a laafaale ñeneen ñoo xam ne seen yoon newu ci. Kon loolu lépp ay jëfam la moom Ahmad Koufa. Loolu nag lim ko bëggee doxee rek mooy pour wane ne neddo ko bandum, te loolu nag du diine. Diine moom li mu xam mooy bàyyi xel li la sa borom sant nga ne ci, tey ñeneen ñi nga bàyyi leen ñu nekk ca la ñu bëgg a dund. Kon loolu dafay doon lu ama am solo, mat a bàyyi xel. Kon moom, waaye nag ginnaaw bi loolu lépp jàllee ak moom, waxoon na ne Ceerno dañ koo rey, moom loolu la waxoon, te loolu la génne ne moom dañ koo jàppoon, doon ko yóbbu ngir bëggoon koo atte, waaye fan ko yóbbu woon ngir bëgg koo atte la faatu nag ci yoon wi laataa ñu yegg fan ko doon war a atte. Loolu nag bi mu amee, génn na moom mi nga xam ne moom moo impliqué woon ci jàpp googu nga xam ne jàppoon nañ ko, moom Ahmad Koufa, jàpp gi mu jàppoon Ceerno Ahmad Hadi Tall di xalifa ki nga xam ne mooy mbooleem waa Taaleen yi nekk foofu noonu ci Mali. Waaye gis nga bi mu ko mu si Ahmad Fouti Tall, bi mu jàppee moom, li mu déclaré woon mooy dañ ko doon yóbbu ngir waroon koo atte atteb sariya, ngir li lislaam wax ci ñoom ñu def ko ñoom ca lañ wax ñoom. Waaye nee nañ ginnaaw bi mu des ci seeni loxo lu jiitu ñu koy yeggale fañ ko waroon atte. Waaye xibaar boobu it bi mu jigee ba ñu jàllale ko, rumeur yooyu noonu dox yëpp, ginnaaw bi nag ba nii may waxee nii, maa ngi jotaat yeneen xibaar yoo xam ne ñu ngi wax ne xalif bi faatuwut, Yàlla dogal na mujjee naa delsi ba mi ngi ci njaboot gi, gis nañ ko ba indi nañ ko, ba am na sax gaañu gaañu boo xam ne da koo gaañu ci tànkam ngir bal buñ ko dóoroon moom mooy dal ci tànkam bi. Kon loolu day wane ne kon nee nañ xalif bi faatuwut, te moom Ahmad Koufa moom déclaré woon na ne faatu na, te it loolu la déclaré woon. Ginnaaw loolu nag nañ bàyyi xel ne mbokk yi, démb rek, démb ci guddi, ci waxtu li nga xamee ne ci lañ toll nii, mën naa ne ci guddi gi même terroriste yi defaatoon nañ beneen attaque boo xam ne programmé woon nañ ko ngir dëkk bi nga xam ne fi la xalif bi nekkoon, ñu bëggoon faa amalaat beneen attaque. Attaque boobu nag biñ koy bëgg a amal, far Yàlla mi dara tawut, tax na waa Faama yëg nañ, muy Fama yëg nañ ne terroriste yi ñi ngi jóg ngir bëgg a attaqué waat dëkk boobu. Te bañ koy attaqué waat, lañ programmé woon ñoom mooy pour buñ dikkee yóbbu ki nga xam ne mooy gouverneur ba ci liñ wax. Waaye ginnaaw bi ko yëgee nag, ci lañ jóg dogaale leen, jàmmaarloog ñoom jàmmaarloo yu méttee méttee méttee, ba loola ñu bëggoon nag mujjee nañ koo gàntal. Waaye na ngeen bàyyi xel ne weer wi ñu génn, muy novembre bi ñu génn ak décembre bi, waa Fama def nañ ay mbir yu ama am solo ci ay opération yoo xam ne amal nañ ko ba terroristes yi bëri rey nañ leen. Am na ci ñoo xam ne dañoo bëggoon a song si ci biir capitale bi, waaye ñooñu ñëpp dañ leen a enlevé, rey leen ñoom ñëpp. Am na ci nag ñoo xam ne dañ leen a jàpp. Ginnaaw bi ñu leen jàppee nag, ci lañ amal ay enquête ba xam ne fi nga xam ne muy Amadou Wuld Erkahil mi ñu tudde ko Abo Raqeya, muy surnom doon Abo Raqeya, moom nag ci lañ ko kiyee ba am ay information ba fi nga xam ne mooy njëlbeenu janvier bii sax moom ci lañ ko jàppe. Moom nag ñu ngi ko jàppe ci côté Gao, benn dëkk la boo xam ne digganteem ak Gao ëpp na 100 kilomètres yu teg tuuti, fa lañ ko jàppe moom. Waaye teewut it ba tey nii may waxe ni ñoom waa Fama ñi ngi amal ay opération yu ama ama am solo ci terroriste yi, ba ci seen kilifa yi sax bëri na ci ñoo xam ne jàpp na leen. Te gëm naa ne moom comme ko jàpp na ñooñu, buñ gënee continuer seeni enquête, danañ dem ba ñu ci bëree bëri danañ mujjee daanu, ndaxte loolu day lu ama am solo di xew foofu nag nga xam ne mooy Mali. Kon ñi nga xam ne ñooy arme bi taxaw nañ ngir fexe terroriste yi dootuñu fa am doole, ngir néewal leen doole. Buñ jógee foofu ñu dem Burkina. Burkina it la fa xew doy na waar, waaye ku ne xam na ne lii nga xam ne moom la Ahmadou Koufa doon jéem a anticiper ngir bëgg maanaam mboolem mbokki pëlam yépp ñëw ànd ak ñoom jihaad. Loolu nag moom Burkina moom daj nañ ci, ndax boo xoolee tey kii nga xam ne moo fa nekk di Ibrahima, muy Ibrahima mi nga xam ne moo jiite réewum Burkina fii mu ne nii diiru 5 ans yi Nga xam ne moom lañ jëm. Moom day ki nga xam ne fal na ko ci bu dee ci xeet pël la, waaye moom la def ki nga xam ne léegi moo topp ca moom ngir lan yor mbooleem sécurité réew ma. Te kooku it muy général boobu noonu biñ ko nomee, moom it waat na ci kanamu askan wi, waaye ànd ak njabootam ak i doomam, waat ne moom li nga xam ne mooy sécurité Burkina dana ci veiller, dana ci taxaw nam ca war a taxawe, te lépp lu mu laaj incha Allah dana ca taxaw, fas yéene ko doxe ca na mu mate. Te loolu noonu day lu ama ama am solo moom. Kon moom lii rek bu ngeen gisee kii day wane ne kon buñ gis ne maanaam Ahmadou Koufa mi pël la, jëf na jëf yoo xam ne jéggi na dayo, mboolem ñëpp loolu lañ war a doon. Waaye buñ xoolee kee rek xam ne kon ñoom wax dëgg Yàlla jàmbaar lañ, te lii ñuy dox lu ama am solo la. Kon loolu dañoo war a fexe mu deñ ci mboolem àdduna bi di wax naan kii xeet wi la, kii xeet wi la. Loolu jëkkul, jaadu, te ku ne war na koo daw. Moo tax moom Burkina nag teewut nag ñi ngi amal ay frappe ak ay opération jëme ko ci terroristes yi, ba tax na fii mu ne nii bëri na ci terroristes yoo xam ne faat nañ leen, arme yi ñu doon jëfandikoo ñu nangu ko, rawatina nag seen drone yooyu nga xam ne moom la ñuy jëfandikoo. Ku ci bëgg a am yeneen information yi gën a leer nag, boo abonné woo ci seen télé bi muy RTB, da nga gis maanaam opération yi nga xam ne yépp ñoom Burkina ñu ngi koy amal. Même tamit lii may wax ci Mali, ku ci bëgg a am lu gën a leer it, boo demee ci télé Mali international bi, da nga gis mboolem information yi. Waaye bu dee fee nga xam ne nag mooy Niger, Niger moom la fa am dafa doon loo xam ne mooy li gën, te ñëpp war nañ koo dégg, bàyyi ko xel te def ne noonu, ndax Niger mboolem kuréel ya fa nekkoon doon xeex ya ca ëpp mujjee nañoo ñëw def mu saalaxa, delloo seeni ngànnaay, daa di ñëw bàyyi mboolem liñ doon def lépp, jóge ci àll bi ñëw ci kër yi, fas yéene dem ci liggéey yi liy doxal seen réew, waaye delloo nañ seeni ngànnaay. Muy kuréel yu bëree bëree bëri yoo xam ne ñëw nañ ci ciyaan yi, delloo seeni ngànnaay, génn àll bi, ñoom it liñ tegoon seen kaw lépp ñu bàyyi leen, ñu àndandoo ngir fexee liggéey seenum réew. Te loolu rek mooy li war a am. Am réew boo ko bëggee, da ngay ñëw bokk ca la nga xam ne mooy doxal réew ma nga ne ca, waaye pas ngay jël ay arme di rey say doomi réew. Tey jii boo demoon ba yor lépp na ci sa loxo it, da nga bëgg am mbooloo moo xam ne da nga leen di digal ñuy def, nga leen di tere ñuy bàyyi, loo bëgg ñu liggéey ko. Mbooloo moomu nag boo leen reyee, boo dikkee ba jiite yow looy jiiteeti? Moo tax kon Niger noonu ñu doxe am na solo lool. Ñoom ñëpp ñu àndandoo teg seeni ngànnaay la ëpp, ñëw ànd ak ñi nga xam ne ñooy état bi. Am na ci ñoo xam ne yemuñ ci sax, waaye dañuy ñëw ànd ak état bi ngir mën a am doole xeexaat sax ñii nga xam ne ñooy terroriste yi. Bëri na ci nag ñoo xam ne dañoo xamutoon dëgg-dëgg mbir yi, waaye biñ demee ba seeni bët leer, xam nañ ne ñoom li ñu nekkoon du nekkin, ba tax nañu mujjee deltu ginnaaw, ñëw joxe seeni ngànnaay, ñëw ànd ak état bi. Te loolu rek mooy li gën ci am réew, te loolu mooy doxal am réew. Bu ñu demee fee nga xam ne nag mooy Soudan, Soudan nag mbokk yi, la fay xew doy na waar lool, la fay xew ñaaw na lool. Soudan buñ xoolee la nga xam ne am na fa, Soudan la fa dee ëpp na 2 millions, la fa deegun jamono bii ëpp na 2 millions. Mbokk yi, loolu àdduna bépp ñoo ci war a taxaw. Waaye li nga xam ne am na Soudan dafa am yu yéeme yéeme yoo xam ne xew na ci, am ci, te ku ci ne war cee jël ay jàngat. Soudan dafa xew, dafa doon loo xam ne lu yéeme la. La ko sabab nag mooy da ngay gis ne boo xoolee réew yi ëpp ci àdduna bi, àdduna bi 10 pays yi ci bokk yi ci ëpp yépp, mën naa ne boo ñëwee Afrique am na ci ñaari réew yoo xam ne ci lañ bokkoon, muy Algérie ak Soudan. Bu dee Afrique, Soudan moo ci ëppoon, Algérie tegu ci, Libye. Kon loolu dafay mat a bàyyi xel. Boo xoolee Soudan, réew mu mag la woon, nga dem ñu dara jëlal 10 réew yi gën a ëpp ci àdduna bi, nga mën a wax ne kon Soudan, Russie, Canada, Amérique ak Brésil, Argentine, nga jël beneen réew bi, dama koy fàtte, ci côté Moyen-Orient bi, réew moomu nga xam ne mooy Màkkatal Mukarram sax bokk na ci, mais Màkka am na réew yu ko ëpp, muy Turquie ak fi nga xam ne mooy Iran ak réew mii nga xam ne moo nekkaat Afrique muy Algérie. Nga gis ne 10 réew yi ñoo doonoon réew yi gën a ëpp. Ñu gis na Afrique am na ñetti réew yoo xam ne bokk nañ ci réew yi ëpp ci àdduna bi, muy Soudan, muy Algérie, muy Libye. Ñu xam ne ñoom bëggul ñuy tudd dara loo xam ne buñ xoolee xuslug bi danañ ci faaw ñu tudd ci benn continent. Ñoom loolu du lu leen gënal.
Moo tax ci lañ def tout fexe ba yàq Libye, ndax ñoom xeebuñ dara. Mi ngi mel ne côté football bi ci Yougoslavie tegee tànk ci àdduna bi, fexe nañ ba Yougoslavie ñu fexe ba yàq réew moomu noonu ba football xamutu ci, doonutu ci dara. Te lu mel noonu Occident yi loolu mooy seen xeex. Ñoom dañuy bëgg lépp lu baax rek ne ci seen biir, lépp lu baax na ñëw ne ci seen biir, lu baaxul ñu fexe loo xam ne baax na te newut seen biir, ñu fexe loola ñu annexé ko ci seen bopp, bu munta nekk ñu fexe nuñ ko yàqee. Te Soudan, na ngeen bàyyi xel ne plan bi nga xam ne ñoom la si ñoom lañ teg muy Israël, plan bi mu teg ne mooy Israël gu mag gi, daanaka day xaw a laalaale ci Soudan, day xaw a laalaale ci Éthiopie, day xaw a laalaale ci réew moomu nga xam ne fa la kii ne muy Somal, day xaw a laalaale ci yooyu. Moo tax fii mu ne réew yooyu yëpp ña ngi fay tàmbali di indi ay désordre yoo xam ne day dem ba dootuñu talati seen bopp, ba ñoom buñ demoon ba yegsi ci bëgg koo écouper day yomb ci ñoom lool. Demoon nañ ba si ñi nga xam ne ñooy yahud yi, bëggoon nañ leen indi côté Somalie boobu noonu, amoon nañ leen indi leen côté réew mii nga xam ne jàmm bëriwu fa lool, muy côté Congo bi. Kon yooyu yëpp ay mbir mbiraan la yoo xam ne loolu moom day politique internationale bi moo dem ba toll foofu. Ba tax na Soudan fexe nañ ba xaaj ko mu doon ñaar, nga xam ne léegi kon bu ñuy lim réew yu mag yi dootuñu ci boole Soudan. Bu dee Libye fexe nañ ba xaaj ko moom it, kon léegi bu ñuy lim fan la ñuy lim? Muy Algérie. Te Algérie chaque jour ñi ngi bëgg a jël Algérie dóor ko ci kaw Maroc, ñi ngi bëgg a jël Maroc dóor ko ci kaw Algérie, ñi ngi bëgg a jël Algérie encore dóor ko ci kaw ñi nga xam ne ñooy Mali. Kon mu doon ay mbir yu yéeme yéeme yoo xam ne lépp mi ngi xew ci suñ continent bii di continent Afrique. Kon jaadu na Afrique ñu xoolaat doxalin yi, xoolaat doxin yi, xoolaat ni ñuy collaborer ak xool yenn nat yi nga xam ne ñu ngi koy doxee, te Occident yi rek ñooy taxaw ci kaw ngir bëgg a yàq loolu. Te loolu it lu mat a bàyyi xel la foofu nga xam ne rawatina mooy Soudan. Soudan nag nañuy reyee nit ñi ñaaw na lool. Soo xoolee tey jii nii ku mel ne ñaari général yi nga xam ne ñoo fa nekk, kenn ku ne ak ko koy jàppale. Am na ci koo xam ne muy soutien rapide yi, ñoom dem nañ ba ne est-ce que du Qatar moo leen di jàppale. Te loolu dafa doon mbir yu yéeme la nga xam ne xew na fa. Dañu dem ci foofu nag, danañ dem fee nga xam ne mooy Palestine. Palestine dañoo woote ne dañoo bëgg ñu defar ko mu doon état boppam. Bi ñu wootee ba mbootaay yi xeet yi ña fa ëpp woote ngir lan Palestine am seen indépendant, réew yëpp dañoo nangu, mais Amérique moo yëkkati vetoom teg ci ne nanguwul Palestine am état. Loolu bi ko Amérique defee dafa metti Russie lool, ndax Russie moom lu mën a am Palestine am état boppam moom moo ko gënal. Bi loolu xewee, Amérique saa yu ñu demee ba bëgg a woote mu yëkkati vetoom teg ci. Léegi loolu metti na Russie. Russie it biñ demee nag ba jamono yële ci ginnaaw ñu dugalaat beneen vote boo xam ne dañoo bëggoon Palestine am état boppam te guerre bi jeex. Ba ci Angleterre ak France yi doon bañ sax dañoo mujjee nangu. De Angleterre sax dafa mujjee nangu Palestine am état boppam, waaye Amérique moo jugaat bañaat ne loolu du am. Moo tax bi ñu demee Amérique bi bañee loolu ba noppi, xool leen affaire, alhamdulilah ñoo ngi jégalu, xool leen affaire politique bi nga xam ne Amérique def na ko. Amérique bañ na lii, waaye dafa jékki-jékki dugalaat beneen ne léegi dafa bëgg ñu jéem a woote ngir guerre bi nekk Soudan mën a jeex. Foofu biñ ne dañoo bëgg guerre bi mën a jeex, ci la ñii nga xam ne ñooy Russie ñoom it jël seen veto teg ci ne guerre ba du jeex. Ñu bëgg ne waa kon Russie mi nga xam ne moo naan feene fii nii moo ëpp lu fi faatu te moom bañ na. Nga xam ne kon loolu it dafa doon mbir yu luus, nga xam ne kon loolu da ngay gis ne ñoom xeex bi ñu nekk dafa yéeme. Te guerre boobu noonu dañ koo boole ci fànn yëpp, guerre économie ba noppi boole ci guerre boo xam ne lépp ci audiovisuel lañ ko wékk, di ko guerre ci façon yu bëree bëree bëri yoo xam ne ñoom ñu ngi koy guerre muy guerre médiatique. Loolu lépp ñu ngi ci ànd di ko guerre muy diggante Russie, Chine ak Amérique. Te loolu ku ne war na cee bàyyi xel. Léegi Soudan ni nga xam ne noonu lay doxee, boo xoolee tey jii nii muy Hamdan Doxloo, waaw, moom moomu yaakaar naa noonu la de, Hamdan, waaw, Doxloo, moom mi nga xam ne mooy benn général bi, moom moo jiite moo ñi nga xam ne ñooy soutien rapide yi. Soutien rapide yooyu nag gis nga fii mu ne nii rey yu garaaw yoo xam ne yu ñaaw yoo xam ne doon nañ ko amal ci waa kër Abdou Fattah Burhan. Loolu nag bi mu amee mujj na ñu bëree bëree bëri dañoo xam ne li am te am mooy Abdul Fattah Burhan, ñu bëri dañoo tafu ci moom Continuer nag di xeex ak waa soutien rapide yi. Soutien rapide yi nag yoroon nañ ay drone di rey rey yu ñaaw, waaye jamono bii nii dafa mel ne gaa ñi dañoo defaat sens contraire, ndax fii mu ne nii ñi ngi rey ci ñoom lu yéeme. Te ki nga xam ne sax moo jiite woon soutien rapide yi, nga xam ne moo doonoon na Abdoulaye El Husseini, moom mi nga xam ne moo jiite woon li ñuy wax ministre muy Daxmu Sari, moom biñ koy rey, moom moomu reyaale nañ ko lu ëpp 700 nit. Moom daanaka lañ rey ci ñoom jege na 800 nit. Te am na ñu bëri it ñoo xam ne jàpp nañ ko ci, jàpp nañ leen ñoom. Te loolu doon loo xam ne lu mat a bàyyi xel la. Loolu ko dem ci télé Soudan yi da nga ci gis lu bëree bëri bëri, muy presse bi nga xam ne mooy presse Soudan yi, da nga ci gis lu bëri. Nga gis ne kon Afrique li mel nii yu ci bëree bëri mi ngi fi xew. Boo demee Mozambique, même chose noonu, président ba opposition bi dañ ko gañe, mu bañ ne ak dee du gañe wuñ ko, du joxe nguur ga. Askan wa génn, ñu rey ca lu bëree bëree bëri bëri foofu ca Mozambique. Kon nga gis Afrique ni ñuy doxee ci yenn te njiit yi doon na lu doye doye waar, te loolu war na mën a jeex ci Afrique. Kon li solo si tey solo si mooy dañoo war a xool doxalin yi. Bu dee tey jii nii fee la fa nekk muy Soudan, war nañoo def tout pour guerre ba fa nekk mën a jeex. Soudan bokk na ci réew yi gënoon a développé ci Afrique doon dem, mais gis nga ko tey buñ la wanee Soudan ga woon démb ak bërki démb, wan la Soudan tey jii, da nga naan lii comme Yàlla ak Yàlla, comme rek niñ def bande de Gaza. Te loolu ñaaw na lool. Te loolu nag mbooleem chef d'état yi nekk ci Afrique war nañoo jug taxaw ci, dox ci tànki jàmm, fexe jàmm amaat ci Afrique. Te loolu mooy suñu njiglaay ñun mbooleem population Afrique, ndax Afrique war naa jóge fii mu nekk te jéem a fexe déggoo ci lu bëri ngir mën a teg États-Unis d'Afrique ni ko Mohamed Kadhafi doon doxe ngir bëgg loolu mu am. Kon loolu lu jaadu la te jamono ji war nañ cee mën a taxaw. Kon xam naa ne buñ ko toppee sax gudd na ba noppi, mais lii xew dafa bëri bëri goo xam ne ngir nga wax ci dara rek mu yegg du doon lu yomb. Te li ci bëri it buñ koy def ngir nuñ teqalee jullit ñi ba duñu ànd, ngir fu jàmm nar a am ñu jaar fa ba def ci noo xam ne lu doy doy waar la. Xanaa fi ñu wàcc suñu cadre rek mooy fu mel ne réew mi nga xam ne mooy République Congo, maanaam Congo li nga xam ne am na fa loolu noonu nañu bàyyi xel ne comme que ñun dañuy ay jullit, peine de mort amoon na Sénégal, président Abdoulaye Wade moo ko fi jëlee 2000 jàpp 2004, 2003, 2004, 2005, 2006, diggante boobu la ci lañ ko fi jëlee. Mu doon loo xam ne état bi ko wootee ensemble mu jàll, waaye loolu moom doonul lu kenn nangu, ndax peine de mort dafa doon loo xam ne réew mu mu jóg rey ga dana bëri, ñaawteefi dana fëpp. Te loolu lépp li ko waraloon mooy ay état, maanaam intérêt yoo xam ne européens yi am nañ ko ci suñu réew bi ak bëgg a dindi li nga xam ne nekkoon na fi, fexe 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 ba di leen di manager suñu état ci yennati intérêt yoo xam ne buñ leen def, bu ngeen nanguwul li dañuy téye nangam, dootul ñu leen def nangam, ba tax maanaam ñu woote loolu ba jële fi loi boobu noonu. Loi boobu it man lu ma mett la, lu ma yàgg a mett la fii ci Sénégal. Bu damay wax ne Ablaye Wade bu dee am naa dara lu may mett ci moom mooy loi boobu mu fi jële. Loi boobu moom ba àdduna tukki moom duma ko mën a muñ, jëlee gum ko fi jële muy peine de mort. Bu dee nag ki nga xam ne it moo fi jóge bu yàggul muy Macky Sall, moom man moom ba mu jëlee Sidiki Kaba boole ko ci ay ministre am laa génn ca moom, ndax man lépp lu xeetu góor jigéen moom wala ku koy jéem a xeexal wala ku koy jéem a défendre ci lu mu gàtt lu mu néew mu bari rek, man dooma mën a saf ci dara. Moo tax yooyu yëpp ay mbir la yoo xam ne war nañ ciy bàyyi xel, ndax ñun Afrique dañoo am ay réalité, am ay ngëm-ngëm moo xam ne moo ne ci ñun. Te bu ngeen xoolee tey jii nii Amérique dina ci kaw ak yenn réew yi nekk ci kaw naan bëgg a dindi ci suñu réew yi nii ay peine de mort. Ñoom boo demee ci seeni réew peine de mort ma nga fa am. Amérique bu yàggutoo njaay gis ngeen imam boobu nga xam ne jaamu Yàlla ñu bëri dugg nañ ci diine l'islam, moom moo tax loolu nag naqari leen ba tax ñu fexe ba tuumaal ko naan dafa am soxna soo xam ne dañ ko rey te loxoom laale na ca, fexe ba rey ko. Te ñoom peine de mort lañ ko def, rey ko ba noppi. Ñoom peine de mort am seen biirum réew, ñu reconnaître ko di ko doxee, ku leen arrangé wul ñu fexe laa tuumaal ba def peine de mort ci sa kaw rey la. Ba noppi yeneen réew yi def peine de mort ñu ne leen du ngeen ko fi defee, da ngeen ko war a dindi. Kon loolu ay rëq-rëq la yoo xam ne day wane ne àdduna bi ak maandu amu fi. Te it kon li am solo mooy réew mu ci nekk xool leen la nga xam ne moom la seenu askan bëgg, ñu fas yéene dox ca lool. Te loolu mooy li am, muy criminaliser góor jigéen ak peine de mort dana tax nit ñi mën a nekk ci jàmm. Yàlla moo sàkk jaamam mi ëpp yërmande te dafa teg peine de mort, ku rey ñu rey la ci tayef nag. Waaye koo xam ne rey na te rey ga du maanaam du doonu lu mu tey, bu boobaa kooku ñu teg ay dëya. Beneen ba ca tegu it fu mel ne Màkka, yéen la fa xewit doy na waar lool. Loolu moom maa ko ciy njàmbaasaale. Tux yàmba wala naan sàngara wala dorog Loolu moom nga teg ci nit ki peine de mort, loolu moom ah man de diina jooju man xam ma ko. Waaw, ñooñu dañ leen a war a dóor yari yoon, mais pas ñu leen di rey. Waaye dañoo impliqué wu ci wàllu drogue, dañ leen di rey. Loolu moom wax dëgg Yàlla moo tax àdduna bi daal li fi xew kenn xamul lu mu doon. Kon mbokk yi, ñoo ngi wàcc suñu kàddu. Lu ci jum ñu sant ko Yàlla, lu ci dëng ngeen jéggal na ko, lu ci njuum tey ngeen jéggal na ko. Seen mbokk la, seen xarit Serigne Mbacke Lo Xasaayid Ngaabu di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.